Moom moo yore organisation bi ak Amina Badiane yu Miss yi, parce que Missu Sénégal bi nee na dafa ëmb ba am doom, doom ji am na 5 mois, doom ju góor. Nee na nag hôtel bi mu nekkoon, yaayam nee na daan na fa fréquenté mais ay naar. Xanaa kon naar moom doom ji bu juddoo kon day xonq wala daa ñuul, loolu xamagun ko. Mais daal li ci mën a am ba mën a am mooy mënoo nekk ci Miss Sénégal yore couronne bi ba pare nekk ci ëmb. Kon bu ko xamoon dindi nañ ko. Waa ñoom Seydina ban ko soxlaa lépp, yaayam dañ naan ko dañ koy sangat, dafa yar ay kii, ndekk dafa nekkoon ci ëmb. Yaa ngi dégg, moom nee na dañ koo violé, na wax ni kii moo ko violé, kële la, kee moo ko def. Te ba pare nan waxante dëgg, ku ëmb ba am doom ju am 5 mois te yëguñu ko woon, kenn xamu ci dara, bàyyi ba nu fal miss bu bees nga doog a ñëw di génne say affaire. Danoo njëkkoon a génn ñu ne ñoom danoo am problème mu xaalis, gars yi dinañ tax fu ne. Tey ñu génnaan ne dafa ëmb. Affaire bi doy na waar. Te moom hôtel bi mu nekkoon jigéen la nekkaloon, muy Alberta Diatta ak Amina Badiane. Non, cas bi dina leer naññ ba xam dafa da ku ko ëmbal na génneelu. Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, maa ñëwaat. Amina Badiane, yow tamit communication zéro. Lan mooy ku du ëmbal yow la neex? Kaddu googu il ma dérange de, loolu bëgguma ko. Da ngay xam ni communiquer, ok? Parents yi yéen a koy def di bàyyi gars yi ñuy def ay Miss Sénégal, Miss Sénégal yoo xam ne pour bës kese la, doo fa gañe cottu ndayam. Ngeen di bàyyi seen doom yi. Xoolal, man xam naa ay patron yu nekk Sénégal, bu ma leen tuddoon, yu jiite ay Miss, boo bëggee doon final dem ca kaw, ñu bëri dañ leen di kat. Faaw ñu katt la nga mën a gañe. Ñu bëri katt nañ leen pour ñu yéeg mën a jël couronne bi, nekk ci nekk première. Sa waay, Miss Sénégal moom caga la rek, moo katta ànd. Gel bi tamit erreur bi mu def mooy ban ko kattee la waroon a génne ne katt nan ko, ëmb na, pour ko joxee mu naan, xanaa xam nañ ko jox mu naan. Mais viol boo xam ne nii katt gu yàgg la, nga bàyyi ba tey nga ñëw di régler katt gi. Loolu mooy problème bi. Pour régler, pour gérer kaawu katt bi day difficile, parce que ba nga ko waree wax moo yàgg. Waaw, Ndeye Astou Sall mi ngi nii. Yow Amina Badiane, da nga koo seetaan. Ah, Yacine Thiam teloo ko. Yow kuy mar saytaan rek nga xam loolu c'est honte.